Sant. Bon, di nuyu waa Rayon Production yëpp. Man nag membre laa si Rayon Production. Bon, maa seen porte parole comme ni ko ñëpp waxee. Porte parole nag yombul quoi, loolu la fa demee. Man Madiop laa tudd, alias Alaaji, di jëkkëru Ndeye. Sama jabar, sama jabar laa dëgg dëgg, mais maa leen di yéen ñëpp. Initiative bi boo gisee ñu jël ko, dañ ko jëloon pour bégal nit ñi. Sourire dafa baax ci bon, ci société, ci gox, bëgg ñëpp rey, moo tax ñu jël initiative bi ñu. Waaw, boo gisee lu tax tourné wuñ yëpp mu nekk 30, Covid 19 bi moo tax quoi, dañuy bañ rassemblement yeeg yooyu, moo tax joué wuñ ñëpp mu nekk 30, mais daañu xool ñu ko dugalee via YouTube bi. Waaw, maa ngi nuyu nag sama caméraman Miss The King Pro, moom nag dafa réew ba dof bu gaaw a tàng tàng sàng. Waaw, maa ngi nuyu sama jarbaat yi nag, ñaari jarbaat yi réew yi, ñoom duñu woor mooy loolu quoi. Bu ma jóg dafa réew quoi, mu ngeen toog.
Nijaay, nijaay bi bàyyi nijaay.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Man la Bana Thielo, man maay joué ci théâtre Ramadan bi. Man maay bàjjoon Boy Pulla ak Boy Diop. Ñu ngi nii nag, ñun ñoo doon joué ci théâtre Ramadan bi. Yéen ñi ñuy seetaan ci internet bi, gis nañ ne ñu ngeen ñu taxawoo, yéen ñuy seetaan di def lu nekk, ngeen di daw ngir ñun. Ñun tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm, gis nañ seen teewaay. Ñu ngi leen di ñaan nag korite ak jàmm. Instant ñu ngi sant waa Rayon Production. Vidéo bu demee ba egsi fii ñoom la. Léegi nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm, xaar leen ñu ci beneen domaine incha allah, daañ ko neexal ba mu neex ci yeneen vidéo yu bees. Koor gi jàllee incha allah di ngeen gisaat yeneen. À bientôt. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Bu ñu limee nag juum, yéen lañ fi nekkal te yéen a tax ñu nekk fi. Théâtre yi nag des na yeneen, am na yeneen yu gën a neex, xaar lay ñu ngi ñëwaat ci beneen domaine incha allah.
Maaleykum mbokku téléspectateur yi ak mbokku internet yi, maa leen di ziar. Man la Baye Fall, sama tur dëgg di Aboubacar Dabo Gueye. Maa leen di ziar yéen ñëpp, waa Parti Rayon Production, ñoom Baye Fall Junior, ñoom Boy Diop, ñoom Boy Pula, ñoom ak suñu ñoom Alaaji, ñoom ñëpp maa leen di ziar. Mais maa leen di baalu ak yéen tamit, comme suñu porte parole bi nu ko waxee rek, yaa ngi gën a ñëw affaire bi noonu la fa demee quoi.
Gars yi, maa ngi leen di nuyu ku nekk turam ak santam quoi. Ci Ramadan de Boy Diop et Boy Poulo, man maa nekkoon foofu, man maay Ousmane Manga alliance Baye Fall Junior ci film bi. Léegi dañ ñëwoon fii pour kii bi quoi, tëj bi, yaa ma gën a xam koor gi, ak suñu réalisateur bi quoi, Thief alias The King Pro, yaa ma gën a xam affaire yi mooy loolu quoi, affaire yi nice na, gis nañ loolu.
Maaleykum, maa ngi nuyu sama gaay. Sama tur mooy kii nii boy, ñoo may woowee kii boy bu réew, mais sama tur dëgg mooy Souleymane Thilo. Leen nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant, gërëm suñu caméraman bi. Mais maa ngi baal ak Boy Diop ak Boy Pulla. Mais boy, maa ngi yëgal dara nag, maa ngi yëgal dara nag, ngeen di woor, bàyyi ñàkk jom, di leen woor, di ngeen ay xale. Waaw, laa leen wax nag.
Asalaam sama gars yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu sama gars yi ñu bokk si Rayon Production yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di sant suñu cameraman, sa liggéey rafet na quoi, gis nañ ko, di bégee gars yi ñu koy seetaan, di bégee waa Richard Toll quoi. Te ñun lu ñu am waa Richard Toll lañ bëgg sigil quoi. Tamit man maay Ousmane Ba si film bi, di kaw quoi, di nijaay si Boy Diop, boy bu réew, di pap si boy bu réew quoi. Maa leen di ziar yéen ñëpp. Tamit bëggoon nañ def lu ëpp lii quoi, mais kon nag corona bi moo tax quoi, te tamit mun ñu weesu lu gouvernement wax, mun ko weesu quoi, loolu moo tax ñu yamlee ko fii, mais beneen yoon mooy gën a nice quoi.
Gars yi, maa ngi leen di nuyu waa Rayon Production, di nuyu boy yëpp, di nuyu Boy Diop, di nuyu suñu caméraman ko Fally. Way sama tur dëgg mooy Abdoulaye Sow, waaye ñu may woowee si yaakaar yi Boy Pula.
Boy Peul, avant tout d'abord maa ngi leen di baalu ak yi ñëpp si julli bi. Maa ngi leen di souhaiter bonne fête de Korité. Maa ngi jox sama àndandoo Boy Diop.
Gaay, maa ngi leen di nuyu, di nuyu suñu cameraman bi Moustapha bi, mais di gërëm ñi nga xam ne ñoo ñu jàpp tey bu ñu yegg si fii nii. Ah, ay ñi nga xam ne amuñu gaale, gaale yi nga gis nii nga moomuñu ko quoi, di suñu gaale. Ñi nga xam ne ñoo jàppale, jox ñu seen gaale ñuy si, ñu ngi leen remercier bu baax, di remercier tamit groupe bi yëpp, Rayon Production yëpp, ama seen fay, ndax tey lu ma doon ñoom la. Ah waaw, léegi di gërëm waat Boss Family, di leen wax beneen yoon ak Boy Diop dina gën a nice. Ah, ngeen kàddu loolu te bu leen tam fàtte suñu tur YouTube bi, Rayon Production, ngeen siy tàpp bu baax, parce que ñun Richard Toll nañu xam te moom lañu am. Ah, ciao.
Maa ngi leen di nuyu, ku nekk turam ak santam, di gërëm waa Rayon Production bi ñëpp, ndax amu seen fay. Malgré may cameraman, mais tamit ñoom sonn nañ si quoi, parce que tournée dafa métti. Ci suñuy tournée nag ñu si daj su ma xool tamit tourné ko yombul te amuñu moyen bi quoi. Xam nga ñuy sant ñi waa gaale yi, waa gaale yi joué moom comme booy jël ko waxee rek, ñu aal ñu joué si gaale yi, ñu leen sant bu baax quoi. Ñoo leen di baalu àq bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla may ñu fekk ay at yu bëri bëri.